Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa himmat seyxi uhdur lana fi hadha almahdari wal taati fi bi nazratin taati lana bi safari. Mbokk yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen ndokkeel ci guddi yu barke yi nga xam ne ci lañ nekk, layaali zikri wala laylatu zikri al kabir bi nga xam ne Cheikh Alxaaji Hussein Niass moo ko daan def ànd ak ñun ñëpp ci ndigali Cheikh Ibrahim. Alxaaji Hussein nag boo xamut mooy kenn ci ñi nga xam ne Yàlla moo leen tànnal boppam, baaxe leen ci loxool saaxibil faydatil usma, muy nit koo xam ne léppam barke la, léppam ay karaama la, léppam feeñuwaayi baay la. Mu di doomi Alaaji Babacar, baay Alaaji Babacar mi nga xam ne mooy ilimaani ñeseen, maam Alaaji Abdoulaye moo ko defoon ilimaan, mu nekk di ilimaan li fi maam Alaaji nekk yëpp, li fi Baay Xalifa nekk yëpp, mu nekk di ilimaan. Alaaji Ousseynou bokk ci ñi nga xam ne Baay Alaaji Babacar daf leen a dénkoon baay, mu nekk fi, Yàlla def mu tukki am tukki, baay jóg pour jëli ko, pour delloo ko ci daara ji. Moo tax ku baay hittewoo woon la, ku mag ñi hittewoo woon la, ndax xamoon nañ njariñ yi nga xam ne moo ci ndàmbu ci moom. Mu teel a tandu fa tabaarakallaahu. Am na fi nit ñoo ay tumuranke yoo xam ne li leen indi kër Alaaji Ousseynou bañ nekk fa ba nga xam ne dañoo ñëw rek gis ne kër gi yaatu na, yaatal na ñëpp rek, ñu ñëw rek dëkk fa rek bañ nga xam ne moom bañ mujj moomale leen Alaaji Ousseynou. Kon daal kooku moom mooy borom bés boobu nga xam ne bésam ndigal la, bàyyi ko ko digaloon. Te ñun fàttaliku nañ ba tàyyi muy sikkar ci gannaaw xabru bi, mag ñëpp nekk feek moom, ba mujj gi mu toxal ko ci buntu këram. Alaaji Ousseynou lu ñuy wax ci mbaax rek def na ko fii ci réew mi. Boo ko fekkee ci biti yow sa tumuranke jeex na. Nit la koo xam ne Yàlla moo ko mayoon, muy aarif boo xam ne amut ku mel ni moom ci xam Yàlla. Lépp lu mu bëggoon rek ci xaatiram la ko Yàlla di indee. Bëri na lu mu doon wax naa haatifu rabbaani moom may waxee, te bu waxtu wu waxee yow ci Alxuraan rek dana la indil dégg gu bees, te fu ko neex mu cuqati tari. Loolu yëpp Yàlla moo ko mayoon. Mu nag nekk baat boo xam ne baatab sikar boo xam ne sikaram ñëpp ko xàmmi.
Mu nekk di koo xam ne itam ku mokkaloon woyu Ibu Juuf yi la, te ku fonkoon di ko woy la. Alaaji Ousseynou daal dëgg-dëgg buñ doon wax fii ba suba duñ mënuñ koo jeexal, waaye li ñuy wax rek mooy taalibe Baay la, soppe Baay la, coobareeg Yàlla gi la ko tuddee, moom la tuddee Baay. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg a taxaw, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla na Yàlla barkeel njabootam, Yàlla na Yàlla barkeel am toppam yëpp, sembam yëpp Yàlla na ko Yàlla mottali. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.